Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Mbooleem yéenekaay yooyee des ba tey ci mbirum drogue bi lëmbee polisu Sénégal. Maa ngi dem ak xel mu dal te it rëccuwuma dara ci li ma def. Lilee di ay kàddu yu tukkee ci commissaire Cheikhna Cheikh Sadibou Keita. Dem na de, ndax démb la doon amal ab passation de service am ak ki ko wuutu ci bopp OCRTIS. Waaye nag L'Observateur ne am na lu mu yóbbaale, ndax jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di général Pathé Seck jox na ko ab demande d'explication, ndax bi mu bindee rapport boobee di tuumaal Abdoulaye Niang jiital police, dafa jalgati charte yu bëri. Moom commissaire Keita nag, L'Observateur ne digganteem ak Abdoulaye Niang neexutoon benn yoon, ba tax na lii règlement de compte la gën a nuru. Macky Sall moom ay résultat wu l'enquête bi lay xaar, te it nu mu gën a gaawee moo ko gënal. Laas feelu ko ni ko président kay dafa mer ba futu, ndax ca conseil des ministres ba amoon démb, loolee rek lañ fa doon waxtaanee, te boo moyul bu l'enquête bi jeexee, ñu bëri dinañ tekki seeni ndomb tànk. Direction de l'inspection des services de sécurité moo yor enquête bi. Leneen li kay moo di Interpol ci boppam dugal na loxoom ci mbir moomee, muy wone ne dafa doy waar. Moom commissaire Keita ragalul benn yoon, ndax nee na lu mel nii tiitalu ko, donte sax ñi mu doon liggéey ñoom rafetlu wuñu doxalinam. Nee nañ ko sàcc la, teg ci itam traître la, waaye nee na loolu daal yëngalu ko. Macky Sall moom jot na ci résultat wu l'enquête bi rek, moo di am na ñoo xamante ni wàcc nañu. Walfadjri ne loolee kay kenn laam-laametu ko, ndax scandale bi dafa jéggi dayoo, faaw rek mu am ñu mu yóbbaale. Le Quotidien ne mbir mi kay romb na jéggi dayoo, ndax américains yi seen bopp dugal nañu seen loxo ci mbir mi. Ambassade américaine jot na xamal Macky Sall ne rafetlu wuñu li xew. Yéenekaay bi ne loolee sax moo gën a tiital Macky Sall jamono yi. Le Populaire ne ko waaw, loolee tax kay Macky Sall yàkkamte jot ci résultat wu l'enquête boobee ba mu mën ca tirer ay conclusion, mbir mi jeex. Yéenekaay bi ne moo tax it Pathé Seck itam amatul jàmm, ndax nelawatul ba yandoor. Le Sud Quotidien moom ci xëtam bu njëkk nataalu président Macky Sall ne ci fàng, loolee di wone jaaxle bi mu àndal. Le Soleil moom mbiru inondation yi moo ko gën a yitteel. Toll na ci 1500 paratonnerre ci biir réew mi. Lu toll itam ci 20 immeuble dinañ leen daaneel ci HLM Mariste. Li lee di ay dogal yu tukkee ci conseil des ministres bu démb. Ci tàggat yaram la ñuy àddu, làmb jee ci gën a fës, Balla Gaye 2, roi des arènes, ne mësta génn Ndakaaru benn yoon di uti sëriñ. Moom Balla Gaye 2 jot na avance am, ki ko ko jox di Aziz Ndiaye, jox ko itam rakkam ji di Sa Thiès. Coow li bëri woon na ci ay mbirum cachet, waaye combat ba mujj na taxaw diggante Gris Bordeaux ak Tyson. Mu mel ni saison 2013 2014 bi tàmbali naa jax ba noppi. Papiss Demba Cissé, ay kilifa rafetlu nañu lànk gi mu lànk sol maillot Newcastle bi nga xamante ne dafa am màndarga banque. Laaj bi kay moo di ndax loolee dina wéy.